Maa ngi tudd Rugiyatou Koumassa, maa ngi def classe CM2.
Maa ngi tudd Mouhamadul Amin Diallo, def classe quatrième.
Waaw, maa ngi tudd Ablaye Ndiaye, di jàngee Sergent Malamine Camara, nekk terminal L2.
Bi corona bi duggee ba tey, dañu takkal jàng bi. Actuellement lu ëpp weer a ngi ni jàngiwu leen. Naka nga ko dundee?
Ah, métti na si ñun de, parce que duñ arrangé, parce que su dee suñu defee année blanche, déwén duñu mën a def troisième, loolu arrangé wuñu. Kon ñu ko commencé waat cours yi moo ñu gënal.
Ah, métti na trop, métti na trop, dëgg Yàlla, ndax parce que maintenant tamit ndogal la taxaw muy mbas mi nekk si dëkk bi moo waral ñu toog 2 mois, mais métti na trop daal. Mais daal ñu ngi jéem di jéem a suivre cours yi tuuti tuuti, mais métti na trop, dëgg Yàlla.
Maa ngi dund dund bi métti, lu ma jàngul école rek moo tax. Maa ngi def classe examen, dama war a paas classe bi, mënatuma génn dem fenn, may tëju ci néeg bi rek.
Ndax yëg nga ne nguur gi am na benn plan boo xamante dañ ko teg pour ñi nga xamante ne ñu ngi toog seen kër, ñu mun di suivre ay cours ci télé bi wala ci internet bi?
Waaw, loolu gis naa ko, maa ngi gis cours yi. Prince yi naa suivre, loolu gën a bëri du ma ko suivre. Xam nga affaire bi day nekk programme su ma la plupart su ma ñëwee affaire CM2 laa fa gis wala troisième, su ma ñëwee peut-être day fekk mu jeex, du ma xam heure bi heure nekk.
Waaw, ñu ngi ci kawam di jéem di jéem, ñu ngi ci kawam di jéem, mais dina metti trop pour nga jàng ak explication yi, ak surtout tamit suñu réseau Sénégal bi nii dina xaw a metti trop. Mais moom ñoo ngi jéem bu baax a baax a baax, ndax parce que créé nañ benn groupe boo xam ni suñu ay prof si lañ nekk di ñu jéem a lancer cours yi, mais dafa xaw a metti ndax parce que da ngay dem ba benn dootoo habitué ak jàng bi nga daan jàng auparavant, dina metti trop pour nga habitué aussi.
Suivre ma, waaye suñ kër damay def cours du soir.
Kan moo lay defal cours du soir seen kër?
Pap.
Ah, dina am ñoo xam ne dina leen xaw a kii tuuti, ndax parce que xel itam bokkuñu, xel yi bokkuñu. Am na ñoo xam ni mën nañoo jàngee nii comme nii ñu taxawal, duñ ko mën a jàngee, ndax dina métti si ñoom. Wax dëgg neex Yàlla, dina am ñum pénaliser tuuti.
Yow fi mu toll nii kon lan nga gis? Da nga bëgg ñu delluwaat ci classe yi pour nga mun a jàng normalement wala?
Waaw, instant moom bëgg naa ñu delluwaat ci classe yi pour ñu mën a jàng normalement, parce que ren dama bëgg a def classe examen laa bëgg.
Waaw, bëgg naa delluwaat, waaw.
Waaw, man moom mu dëgg Yàlla bëgg naa delluwaat ci classe yi, ndax parce que bëgguma ñaax sama année bii nii. Kon moo ko ñaaxee rek dina am lu ma wàññi lu bëri si man. Dëgg ne Yàlla, bëgguma xaa raté daal. Ma sañoon ñu def bac bi, ñu xool ku nekk fi mu féetee, après ñu dem xooli leneen, ndax fi mu ne nii moom bu dëgg Yàlla bëgguma ñaax année bii daal.